Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur u Xibaar 221, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ci li nga xam ne ni moom mooy li ngeen di bàyyi xel Xibaar 221. Tey nag ñu am émission boo xam ne ni émission bu spéciale la, muy li nga xam ne mooy jour Tamxarit. Su ñuy waxee Tamxarit nag, daa bëri ay li nga xam ne nii moom mooy ay baax baaxu Tamxarit. Tey nag ma dalal ci suma benn jigéen boo xam ne nii, du ma ne expert la ci cere, waaye téléspectateurs yi dinañu xam ndax moom expert la. Bokk na ak jigéen ñi nga xam ne nii dañu nekk ñi nga xam ne moom mooy ñuy def leen neex, parce que jigéen ñi léegi respecté normes yi nga xam ne moom mooy norme togg bi nga xam ne moom mooy Tamxarit. Tey nag ma dalal ko muy suma muy Mbengeen Mbeng bëgg cere. Xam naa tey dina gaañ boppam ci li nga xam mooy cere, ma bàyyi ko mu nuyoog téléspectateur de kii Xibaar 221.
Voilà, Binguel, fay naa la nuyu itamit suñu mbokku téléspectateur yu Xibaar 221. Mbégte laay àndal daal di jënd yow bi lee émission. Yaay naan mbéngeen, mais xam naa ña ngeen ni moom buñ téyewul seen loxo guddi tey gi moom du baax, ndax cere gi dafa diis, foog ngeen demee ci xel tamit.
Voilà, mu ngi noonu, comme ni nga ko waxee, cere ji daa diis. Ña ngeen nañ def nag, waaye li may wax man dama mbéngeen yi ak ñi nga xam mooy ñi sant Fall. Ñu def mooy cere ju diis jooju. Li ko waral mooy que yéen ñi nga xam ne nii yéenay jigéen ñi, yéen ñi nga xam yéenay dugg waañ, yéen ñi nga xam ne nii tey jii li ngeen di def ci cere ji ba cere ji diis, ci yéen lay jógee. Loolu laa bëggoon xam lan moo ko waral, lan moo tax ngeen jël cere ji di ci def loo xam ne ni vraiment dafa wuute na ak li nga xam ne mooy ni ko suñu maam yi dañ defee, ni ko xam ne ni bu njëkk cere dañ ko doon defar nga mën ci lekk lu bëree bëri bëri ba doo am problème. Mais yéen ni ngeen koy defee léegi dafa mel ni que rek daal dafa am yéen seen i façon yéen koy defee yu wuute yi nga xam ne moom la ko suñu maam yi doon defee. Lan moo waral loolu?
Dëgg la dëgg, mais xam nga jamono dafay dox. Te jamono ju nekk ak la cay xew. Fi mu nekk nii cere yi niñ koy defee, booy xool sax léegi la cere yi gën a mën a neex sax que avant, parce que avant yow dañuy tay rek cere.
Non, man déedéet, mënul neex, parce que loo xam ne yow yaa ngi ne léegi ñu koy def, maanaam léegi ñu koy lekk mënatuñ lekk lu bari ndax day dafa diis. Mais lu tax muy diis, yéen li ngeen yéen a ko ci def.
Ñoo ko ci def, dëgg la, mais man dama lay jox benn exemple, parce que man dama nekkoon ak sama maam. Mais booy xool Tamxarit bu toggaan cere du ci def dara. Cere noonu naturel la ko doon kii, bu tayee rek teg def laalu moom jeex na. De ce fait que yow bu ñu daan yàkkal ñun ci ñu la yàkkal ci lañ doon def, parce que yooyu muy am ay bombo, ay masese ngay lekk daj ay raisin ñoom seen. Kon nga war a mën a xam ne cere yi duñu benn. Buy dañu benn, waaye daal mag ñi daan mën nañ cere, xam nañ ko ñu ko daan gérer, mais it xale yi lañ ci yokk tamit da koy gën a neexal.
Waaw, léegi yow dama bëggoon a xam yow naka ngay préparer li nga xam mooy cere Tamxarit, naka ngay demee marché, wala boo demee marché yan jumtukaay ngay utiliser pour defar li nga xam ne mooy cere Tamxarit?
Waaye am nga laaj nga laaj bu am solo. Cere Tamxarit nag dañ koy wàcc, da ngay teel a mën nañ ne am ñoo xam ne sax dañ koy dugg bien avant jour Tamxarit bi, parce que jour bi dafay xat ak marché yeeg yooyu. Bu ko defee nga dem marché ut sa yàpp nag bu baax, yàpp bu tax ñu naan yàpp.
Yàpp Fall.
Voilà, yàpp na bi sa ginaar gu doy waar.
Dégg li.
Ginaar gu am solo.
Téléspectateur, dégg leen li.
Ginaar gu animé wul benn yoon. Daal di utaale tamit sa ay ñaam bi, ut sa quelques légumes, daal di ut sa tomate fraîche bu doy. Ut sa tomate itamit lokkati, mooy tomate cambu bi. Bu ko defee nga daal di ñëw aussi def sa cere genre, mais yaa ngi doon wax côté bu am solo muy bomb bi. Xam nga cere.
Non, yow ci bomb yow kay man damay
lay. Bàyyi ñu dem ci bomb bi parce que temps bi tamit.
Non, lu temps bi moom foog ñu waxtaanee li nga xam ne mooy, parce que yow dama dégg nga wax ne dem da ngay dem marché jënd fa yàpp.
Waaw.
Yàpp ginaar bu duuf.
Waaw, mais xam nga tamit am ñoo xamante ni ginaar kese lañu kii, mais am ñoo xamante ni baax cosaan la, dañuy boole yàpp bi ak ginaar gi.
Non, loolu soxna Soxna Fatou, loolu du cosaan, loolu yéen a ko créé seen bopp.
Mais booy xool moo dàkkati sax. Non,
Surtout yéen jigéen ñi nga xam ne yéen da ngeen a féete ndaw. Yéen dama gis ni bu ngeen demee marché da ngeen di jënd ginaar, jënd li nga xam ne ni moom mooy di ngeen jënd sax ba jënd li nga xam mooy res boole ko ak ginaar ak ndawal. Mais ñett yooyu nag nga mën a boole lekk ko te doo am problème.
Non, pas problème sax.
Ah, kay.
Ngeen du am problème parce que lekk gu neex moom lu ko waa jëndee lu nekk nag jar na ko. Booy xool mag ñi dañ doon togg cere tam xayit, def ci yàpp, def ci ginaar, mais am ñoo xamante ni sax préféré ginaar gi parce que
Non, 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 man sama maam moo sama ñoom cere, ñoom bu dee cere lay taw coow mën a nekk cere ndawal, cere ndawal mbala mu nekk cere ak ginaar.
Xam nga ñangee ni moom dañuy naye jël ginaar daal di koy togg cere.
Ñoom laa àndal ci liggéey bi Xibaar 221, ki nga xam ne mooy Youssouf, suñu réalisateur bi nga xam ne vraiment liggéeyam lu mu réalisé wul baaxul, ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal. Xam naa ne tey vraiment Tamxarit bi moom man yërëm naa leen ci, ak ki nga xam ne mooy sama frère Assane bi nga xam ne aussi moom moo géré beneen camp bi. Vraiment di nuyu ki nga xam ne nii moom mooy suñu DG, di ki nga xam ne moom vraiment Dafay jàpp ci liggéey bi, ak ñi nga xam ne aussi dañu nekk ci kër gi, maanaam ñëpp ñoo xam ne ñu ci kër gi di liggéey ci kër gi, caméraman yi, techniciens yi ak animateur, animatrice, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les journalistes, ku mel ni moom vraiment borom émission bi nga xam ne moom mooy émission bu am solo. Politicien bi mu dara rek nga am problème ndax bëri bagage. Waaye ñu ngi doon wax ci comme par exemple préparation li nga xam mooy ndawal bu ngeen di boole ak ginaar, jël reste lépp boole ko ci cere yi. Mu nekk ñeex, bu ngeen paree du ngeen ci yem, da ngeen ciy boole li nga xam mooy meew.
Waaw, xam nga meew moom dafa neex ci cere. Bi ngeen nga def sa cere bu neex.
Téléspectateur yi Mbengue la sant quoi.
Waaw, c'est normal. Nga def sa cere bu neex, def ndawal géeg ñoom ñaam bi yeeg supame yeeg ñoom seen lekk ba cere di waaj a jeex, nga wis ci meew. Ah, loolu beneen affaire la tamit. Waaw, xam naa faa leen moom te duñu may dara.
Waaw, léegi Ndeye, bëggoon naa xam yow. Bombu cere bi. Yow sa façon, yow naka ngay bombee cere yow?
Yaa nga lu ama am solo. Man su may bombu cere, damay préféré jënd viande hachée, mooy ndawal bi nga xamante ne war nañ ko ba pare def ko ay boulette boulette yu ndaw yooyu.
Sama caméraman yi sax ñu ngi ñëw, ñu ngi mel ni ñu ngi tiim cere ji.
Mbaadu daal di koy saaf. Boo ko saafee ba pare, daal di jël sa soble, fekk maa ngi ne nga ko, daal di koy sàcc tuuti, jël sa tomate daal di rosi. Boo rosee ba pare, daal di def sa soble. Mel ni kuy toog xaw a togg ci yooyu rek, daal ci defaat sa soble, def ci sa viande hachée bi nga xamante ni def nga ko ay boulettes yu ndaw. Def ko sauce tomate bu saf, bu neex, ah, def sa yi ci war a def ak ñoom seen yëpp. Bu ko defee, boo fekk tay nga sa cere ba def sa laalo yëpp, loolu rek ngay jël daal di tànk di mooñ cere gi.
Di mooñ cere. Mais dama gis cere ji dafa am loolu ci def.
Bomb daal.
Bomb boobu noonu la.
Bomb gi, waaw.
Bomb laa lan nga ci lan ngeen koy ménager?
Voilà, moom laa la wax léegi. Xam nga bomb da nga daan jël rek diwlin daal di def bomb.
Waaw.
Mais léegi xale yi dañoo dépassé loolu fi mu ne nii, dañuy togg bomb gi, dañ koy togg.
yéen Yéen.
Dañ koy togg. Moom laa la expliqué léegi li ma togg. Viande hachée yi ngay jël, daal di koy def ay boulettes, daal di koy saaf. Boo paree def sa soble, def ko comme genre chou daal, def ko sauce bu fatt bu neex, Def ci sa diwlin bu doy.
Moo tax diwlin gi day bëri. Diwlin gi day bëri.
Loolu nag ngay jël daal koy bombee sa cere. Mais booy xool loolu rek, boo koy lekk noonu sans sauce rek dafay neex.
Dama ne dafay neex, dafay neex, waaye doo am jàmm.
Ah, mais
Jàmm moom mënul ànd ak comme par exemple lekk boo xam ne dafa bëri dawlin.
Ankay bi ngeen, parce que cere tam xëy dañ koy teel a reer. Jàng xëy timis dafay maase rek nga daal di taaj. Bu ko defee nga lekk, di nga mën a digérer guddi gi balaa ngay nelaw. Li bon kay mooy nga lekk ko xaaju guddi ba pare jóg tëdd. Loolu moo bon.
En tout cas suñu maam yi fi ñu tëdd seen xel seen li ngay wax tàlliwuñu, ndax li nga xam ne moom mooy tamxarit, bu ñu waxoon tamxarit, dañuy dafa am baaxantal yoo xam ne nii bu njëkk maam yi dañ ko daan def, waaye léegi dama gis xale yi moom dañu moderniser li nga xam ni moom mooy cere tamxarit, def di ko defee ak seen i façon yoo xam ne vraiment mag ñi sax des fois dañuy lekk waaye duñ ci am li ñu bëgg, ndax li nga xam ne noonu lañ ko doon defee ak jamono ji, parce que naan le mu lekkal lekkal te ni mu yéen loolu ngeen léegi loolu ngeen di toggal li nga xam ne moom mooy lekkal te ni mu amuñu droit moom bañ ko lekk, mais dañu ñu koy forcer.
Bu fekkee démb, bu fekkee tey daa xam ne cere yi tey du borom cere yi démb.
Déedéet, mënuma d'accord loolu. Téléspectateur yi dama bëgg, non, téléspectateur dama bëgg ngeen bind, yéen laa lay laaj ndax cere ju njëkk ji ak léegi bokk na, parce que booy xool cere ju njëkk ji de, pour nga lekk ci lu bëri da ngay am problème, mais léegi cere léegi pour nga lekk ci lu bëri problème la. Kon yaakaar naa cere démb ak cere tey bokkuñu. Moom nag nee na cere tey bokkul cere di.
Man daal cere tey ma gënal daal, ndax cere tey dañ ciy def lépp, xeetu machin xeetu affaire yu baax yooyu yëpp tamit. Ah, cere laa lay tegal, cere tam xarit, xam nga benn yoon la ci at mi, moo tax foog ñu waaj ko. At mi yëpp mën nga lekk cere, mais du bokk ak cere tam xarit.
Ndeysaan, léegi dafa am baaxantal yoo xam ne ni ma doon gis bu njëkk, bu tamxarit jotal, bu ñu reeree ba pare, am ay affaires yoo xam ne dañ koy def. Est-ce que yow loolu noonu yaa ngi koy def wala?
Ay baaxantal ko.
Yoo xam ne ni bu ñu reeree pare dama gis ni dëpp benn bool, teg ci ay yax, def ci affaire yooyu noonu, xaw ma sarax xaw kon ngay sarax boobu ndax moom kan lañ koy jox.
Bon, mën naa ne nag jamono ji fekkee am na ñu koy def sax bariwul bi ngeen.
Ah déet.
Parce que yooyu xëy na ñoom moom dañ maam yi dañ doon lekk ba seen biir fees rek, ñu daal di koy kii waale guddi gi, yaa ma gën a xam, def seen affaire.
Loolu Lii moo tax ñu ne waaw li ñuy wax ñu ne Jamono ndaw xale yàq nañ jamono.
nga mag ñi ñoom dañoo jógee woon. Waaye jamono ji moom ñun yooyu dépassé. Ah waaw, mais
Ndax loo xam ne nii maam yi dañ ko doon def mu nekk baaxantal, nekk loo xam ne dañ koy def mu nekk loo xam ne ni dañ koy def ndax baaxantal, ñoom ñu ne leen léegi loolu noonu. loolu daal.
Ah, c'est dépassé. Man loolu wax dëgg neex Yàlla, gisuma ko sax, mosuma kaa gis bu ko defee.
Da nga di xale, da nga di xale. Voilà, téléspectateur xibaar 221, Ñu ngi ci li nga xam ne moom mooy ngonalu tamxarit, ndax ku wax ngon, ku wax tamxarit rek wax cere, ku wax tamxarit wax li nga xam ne aussi mooy ay ñaan, ndax am na ñaan yoo xam ne nii dañ koy baaxantal ci li nga xam ne mooy tamxarit, ndax dafa am solo, ndax mooy li nga xam ne mooy premier mois yu jullit yi. Kon yaakaar naa ne vraiment ñaan yooyu aussi bu ñu ko sàgganee nekk na lu am solo. Yéen nag lu ñu wax ngeen ne ay kii la, ay débat la, wala mag ñi ñor dañ doon lekk bi seen biir fees, mais yaakaar naa ne ñaan yooyu noonu bokk ci.
Si, ñaan yi ci la bokk yow Bingel, parce que dañ nekk guddi goo xamante ni mën nañ at mi
Non, ñaan yi xam nga da ngeen ne yooyu ñu doon def, ay dañ doon lekk seen biir yi fees, ñu koy def. Mais dama ne la ñaan yi moom yaakaar naa nekkul loo xam ne ni lu ñuy def la, mais lu nekk la quoi.
Non, xam nga Duñ koy def parce que ñaan
Yéen a ngi koy def. Léegi kon war ngeen mën a nag cere yi maam leen togg, ngeen respecté ko.
Waa, day benn.
Ndax ñaan yooyu noonu ñu doon def, dañ koy def ba léegi. Nangu ngeen ne loolu noonu ci la bokk. Léegi li nga xam ne moom mooy ni ñu ko doon toggee nii, wax dëgg Yàlla war ngeen koo mën a respecté ndax mën ko lekk normal.
Cere yi moom du mën a doon benn, jamono ju nekk ak la ciy xew bi ngeen bàyyi ñoog suñu cere ak suñu façon yi ñu koy bombee tamit.
Voilà, ma lay remercier bu baax ci li nga xam ne moom mooy dalal gi ma la dalal ci plateau bi. Plateau bi nga xam ne nii vraiment nee naa la Xibaar 221, liggéey bi ñuy liggéey nekk na lu am solo, nekk aussi tamit ay ndaw yoo xam ne vraiment dañu ànd doon benn, parce que lépp loo gis rek lëngoo, kàccandoo di dóorandoo daf ci am solo. Mais tey vraiment mi kontaan naa ci dalal gi ma la dalal ci li nga xam ne moom mooy ci guddi Tamxarit.
Man it kontaan.
Ma ne nag ngay wax nag léegi sa mbokk mbengee ni wax la ñuy def naa ci cere ji.
Ba jangee ni laa koy wax ak faaleen yeeg jaañee ni ñoom seen. Déjà dama lay remercier bu baax a baax ci dalal bi, amoon naa mbégte lool bokk ak yow émission bi. Seulement que temps bi xaw a kii la, li nga doon développé mënuñu ko développé, mais comme li nga wax rek, dañ leen wax rek bu baax ngeen moytu seeni loxo, parce que comme dañ doon dégg ñu naan at mi moom tey boo suurul ci at dootu déwén ngay suur.
Voilà, merci beaucoup.
Voilà.
Léegi loolu moo tax ma jaaxal.
Ñi jangeen dañ doon topp seen loxo ci lekk ba.
Bàyyi ñu ngi
Moo tax sànq ba tey yaa ngi insisté naan guddi gi daf lay sonal, fekk na yéen la ngeen di jëlee bari, parce que ngeen dégg ay naan boo suurul ren déwén, alors que suba la ñuy
Waaw, loolu lépp ay xar baax la. Xam nga boo gisee tamxarit nekk lu am solo, mu nekk première, mu nekk weer woo xam ne weeru jullit la, ku ne xam ne li nga xam ne moom moo ciy xew. Lépp li nga xam ne moo ciy xew ay baaxantal la. Kon yaakaar naa ne vraiment téléspectateurs yi nga xam ne dañuy seetaan Xibaar 221, kenn ku ci nekk am nga loo xam ne nii vraiment am nga ci anecdote boo xam ne nii tey jii weer tamxarit mos nga ci def, lekk nga ci mu am lu la def. Bëgg naa ngeen bindal ma commentaire, kenn ku ci nekk daal loo xam ne nii tamxarit mos na la ko def, s'il vous plaît def bindal leen ma commentaire yi ci suuf, maa xam kenn ku ci nekk li la tamxarit mos a def. Mais balaa téléspectateurs yi di ma bindal seen message, yow laa bëgg nga wax lan la tamxarit mos def, mos a def yow.
Man nag li ma mos a def du ci côté lekk bi.
Waaw, lekk bi
Mais non, pas côté lekk, mais dafa am loo xamante ne ba tey à chaque fois tamxarit bu ñëwee sama xel da ciy dellu. Sama maam à chaque fois dañu doon wax tamxarit boo yeewoo fajar xaw ma nga def tusngal, boo téenee da ngay gis xaw ma fan.
Fan waaw, ndeysaan.
Mais ça fait que guddi gi daanu ma nelaw.
Ndeysaan.
Voilà. Naan fajar jotagul. Bi ma fajar jot, fajar bu jotee su ma jógee wala seulement tusngal xool ci kaw ba samay bët kii te du ma gis dara.
Dañ doon wax sax dañ ne ci kaw di fóot.
Ci kaw di fóot.
Waaw.
Waaw, sa nan day teg mbuus bu la ci wetam ak genre loolu daf la woon na ma ba mu nekkee xale.
Tu vois, yéen téléspectateurs yi, bëgg naa ngeen wax ma li kenn ku ci nekk lan la tamxarit mos a def, maanaam nga fa sa fàttali daal loo nga xam ne nii weesu na wala bu tamxarit mos daal jot nga mu nekk sa bopp. Yéen bëgg naa yéen téléspectateur Xibaar 221 ngeen bindal ma SMS ci suuf, wax ma kenn ku nekk li nga xam ne moom lan la tamxarit mos a def. Mais bu ko defee nag dañuy tàggatoo, di tàggatoo tàggatoo bu gën ci tàggatoo yi, ndax vraiment émission bi gàtt na waaye yaakaar naa ne am na solo, ndax li nga xam ne ni moom moo war message la yoo xam ne nii jigéen bu ne war na ko xam, waaye tamit aussi kenn ku ci ne war nga xam li nga xam ne mooy wareef yi nga xam ne moom mooy sa mooy tamxarit. Moom nag demaloon nañuy maasee, bombal nañuy cere ji, tegal nañu li nga xam ne li des nag moom mooy nga tegal ñu li nga xam ne moom mooy li nga teg, li nga toog.
Tey dama leen di invité sax yéen ñëpp.
Voilà.
Defee ngeen ñëw ñu daal di taaj cere bi ensemble.
Jeex na.
Def tamxarit bu amatul fenn.
Jeex na, jeex na. Di la remercier bu baax, di remercier ñi nga xam ne ni ñoom laa bokkaloon ak li nga xam ne moom mooy plateau bi ak liggéey bi, technicien yi ku ci mel ni Youssou ak ki nga xam ne moom frère Assane, ñaari cadre yooyu ak technicien bu mag bi, ak ñi nga xam ne aussi ñëw ñu ko mel ni Serigne Saliou ak Keyti Béré ak Maymouna ak Momo ak vraiment suñu siste yi nga xam ne vraiment ñoo ne ci kër bi. Maa leen di jaajëfal, di leen remercier bu baax ci li nga xam ne moom mooy plateau bi ñu leen indiloon ci tamxarit bi. Ñi di leen jox daj ba daje ba beneen yoon incha Allah. Yal na Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko, defal ko Xibaar 221. Yéen ñëpp da ngeen dem na ngeen abonné, ngeen partagé li nga xam ne aussi moom mooy li nga xam ne moom émission bi. Merci beaucoup.